Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala, di julli di salma ci sunu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba ci suratul Qasas, waaye ci histoire Qaaruun. Saar wi tàmbale woon nax ñun ci histoire yonent Yàlla Muusa ak Firawn ak Haamaan. Borom bi di nettali di nettali bañ agsi ci histoire Qaaruna. Qaaruna, comme ni leen ko waxe woon, borom alal la woon ju bare bare bari, waaye du woon ab jaamukatu Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi wax nañu alalam ji ni mu tolloon ci magasin yi, caabi yi bari bari ba xeeti bari goo xam ne dafa luye ay góor Yàlla yu bari ay doole lool, maanaam ay góor, ay waxamaande yu am kàttan lool, ñoom ñoo koy yenul keesi caabeem yi ngir mbuy dem di ubbi ji palaasam ya, ngir palaas yi nañ bare. Ànd ak loolu, suñ borom boole ko nag mu bokk ci mbokk gu baax, mbokk goo xam ne ay nit ñoo xam ne ay jaamikati Yàlla lañ, ay nit ñoo xam ne gëm nañ suñ borom subhanahu wa taala. Ndax wax nañ leen ne yonent Yàlla Muusa bi mu ñëwee fekkul dara ci dëkk bi ci luy nuroog lislaam guñ mën a jaamoo suñ borom tabaraka wa taala. Mu commencé di woote jaamaarloog Firawna ba jële ko fi, ak Haamaan ba jële leen fi. Suñ borom Yàlla may ko ndam ci kaw mu Firawna ak Haamaan, labal Firawna ak Haamaan ak seeni soldaar ca ndox ma. Suñ borom muccal Muusa ak ay nitam. Muusa nag wëyal li nga xam ne mooy wooteem, muy daawaam ci suñ borom, di woote ye ci Yàlla, di woo nit ñi ci jaamu Yàlla te wéetal ko, bañ a jaamu ay xërëm. Bi ko nit ñi wuyoo ci loolu, lislaam tàmbalee, ndax yonent yëpp lislaam lan daan woote, lislaam tàmbalee am place ci dëkk bi. Ay nit di ci dugg, di sellal seen ruux, di sellal seen jëmm, di topp suñ borom tabaraka wa taala, di xemmem ajjana, di wattandiku lu leen mën a yóbbu sawara ak meru suñ borom subhanahu wa taala. Loolu bi mu demee ba dëgër ci xolu nit ñi, ay jullit yu dëggu, boroomi imaan, boroomi gëm Yàlla, nit ñoo xam ne àllaaxira moo leen yitteel, balaa ñuy xool dara seen bët ñoom fa lañ ko teg. Loolu mooy seen objectif bi gën a rëy, seen sàkkuteef gi gën a rëy mooy suñ borom gërëm leen ëllëg àllaaxira ñu dugg àjjana. Loolu moom mooy seen objectif bi gën a kawe, loolu moom mooy seen jubluwaay bi gën a rëy, loolu mooy seen xalaat, mooy seen gént, mooy seen rêve, mooy seen lépp. Te ab jullit noonu la war a doxe. Jullit dafa war a jël bëtam bii dal di koy teg àllaaxira. Am na saxaaba bu daan wax naan: bokk leen ci doomi àllaaxira yi, waaye bu leen bokk ci doomi àdduna. Lan mooy nga nekk doomi àllaaxira? Mooy nga jël sa xalaat ak say rêve ak say ambition ak say objectif, la ca gën a rëy nga def ko àllaaxira. Bu ko defee àdduna bi loo fi am rek dalay doy, parce que li ngay gëm mooy àdduna bii nii du sama objectif, àdduna bi du sama rêve bi gën a rëy, àdduna bi taxul man may liggéey. Waaye li tax may yëngatu dëgg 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 dëgg, li ma teree nelaw dëgg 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 dëgg, li ëpp sama bopp bii, li ëpp ci li may xalaat, sama bët bi fa ma ko teg, sama objectif bi gën a rëy, sama finalité bi gën a kawe mooy ma faatu dem àllaaxira tase fa ak suñu boroom, mu gërëm ma, Daal di may dugal àjjana, ma noppalu ba faw. Te nag faatu gi moom faw mu am, taseeg suñ borom moom faw mu am, mu àttale moom faw mu am. Waaye nag man ngaa bañ a dugg sawara comme man ngaa bañ a dugg àjjana. Te boo duggut sawara àjjana nga jëm insha allah, te boo duggul àjjana it safara nga jëm insha allah. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon faatu gi faw mu am moom, tase ga ak suñ boroom it faw mu am, atte ga it faw mu am. Kon ab jullit bu gëmee yii ma fi wax, maanaam faatu gi moom faw mu am, boo gëmee boo ko gëmul moom faatu gi moom faw nga faatu yàllaahu. Taseeg suñ boroom it boo ko gëmee boo ko gëmul faw wu mu am, faw nga taseeg suñ boroom tabaaraka wa taala. Xisaab ga muy atte gi borom bi tabaaraka wa taala faw mu atte la. Kooku moom nit ñooyam, gëm nga ak ñàkk gëm a yem, faw mu am moom. Yii nag laa wax, ku mu nekk sa bopp nga gëm ko gëm gu takku te dëgg, maanaam sam xel mënta dal ci àdduna fii, sam xel mënta dal ci àdduna dalu goo fi lekk ay milliards, déedéet. Sam xel yow mënta dal dal goo fi lekk ay milliards yow kese. Sam xel mënta dal dal goo fi dal goo xam ne da ngay dund ci àdduna mel ni ku fi dul jóge, mel ni ku fi dul jóge, mel ni ku fi dul jóge. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne moo ñu gën a dégg diine, moo ñu gën a yëg suñu borom tabaaraka wa taala, daana tëdd ci ay basan ba yaram bi marqué ci basan bi. Saxaaba yi di ko wax naan yow mi gën ci nit ñi yaay tëdd ci basan yi, mu naan leen man lan laay doye àdduna, lan àdduna day nekkul ci man lu dul benn waay bu doon tukki rek romb ab suufu garab sonn di noppalu ci suufu garab googu ab diir, bu paree mu continuer wéyal ab tukkeem. Maanaam àdduna moom da ko jàpp woon ab jaar jàll, dafay jaar day jàll, waaw, du fi yàq du fi yàgg. Mbokk yi Qaaruuna mii nag ñoom loolu lañ gisoon ñoom. Moo tax ñu ne ko wabtaxi, na nga fàggu. Baada audu billahi min ashaytaan rajim, dañuy àggale aaya biñ fi ñu taxawoon démb. Mbokk yi Qaaruuna ginnaaw bi ñu waaree Qaaruuna ne ko sa alal ji nag bari na, wax dëgg fa Yàlla bari nga alal, waaye bul tiitaru nag, alal ji bu ci tiitaru, ndax kat suñ borom bëggul kuy tiitaru. Daal dina ko wabtaxi, na nga fàggu fi ma aataaka allahu, ci li la Yàlla dénk ci àdduna, alal ji ak daaral axira, dëkkuwaay fa la ca àlaxira. Man wax ji daf maa yitteel lool, maanaam li ma ci gën a yitteel mooy mbokkam yi biñ ko daree di ko yedd ci alal ju bari ji mu yor. Laa ilaaha, liñ ko njëkk a bàyyiloo xel mooy mu liggéey ci alal ji li ko yóbbu àjjana ëllëg. C'est mbokk yi, loolu dafa am solo, loolu dafa wuteeg suñu jamono ji. Te waxoon naa ko démb, maa ngi jéggalu ci répété bi, waaye faw mu waxaat ko, dafa maa yitteel. Il faut que ma duut ci baaraam, di ci bàyyiloo xel sama bopp, di ci bàyyiloo xel mboolem jullit. Suñuy mbokk léegi, suñuy mbokk ñun, maanaam ñu mënee ñun mooy ñun génération, ñun addunay tey, ñun jullit ñi, ñun ñëpp laay wax. Suñuy mbokk tey, bu la borom bi tabaaraka wa taala tàmbalee dénk as tuut, waxuma la nga am alal juy toll sax comme alalu Qaaruun ji, te jàpp man loolu mën naa am, waaye as tuut rek boo ko commencé dajale, as tuut rek tàmbalee fayee ko ab salaire rek, as tuut ngay tàmbalee am. Buñ la woowee ci waxtaan, ana luñ lay njëkk a wax? Mooy wutal dëkkuwaay, wutal kër, jëndal terrain fii, tabaxal kër gi, defal lii. Maanaam mbirum àdduna lañ lay bàyyiloo xel, mbirum àdduna lañ lay bàyyiloo xel. Waaw, mbokk jullit ñi, borom bi tabaaraka wa taala nee na wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii. Nee na ngeen jël alal ji nga xam ne man Yàlla maa leen ko dénk te dinaa ko nanguwaat dénkaat ko keneen. Borom bi nee na def ci lu lay am loo ngërëmaane suñ borom ëllëg yawmal qiyaam. Waaye nag dépense ci yoonu Yàlla, financé ci yoonu Yàlla, def ci yoonu Yàlla, bi ci ëpp doole, bi ci ëpp doole te ëpp ci ay tuyaaba mooy nga def ko bu jëm ci sa njaboot yow. Waaw, tàmbale ci say parents, say ñaari waajur. Bu loolu weesoo mooy sa njaboot. Ab dund booy génne jox leen ñu dund, wala ay yére yu ñuy sol, wala ñu mel noonu, waxalu majar. Dem tabax ay jàkka, tabax ay université, dégg nga, Jënd ay saaku ceeb di joxe ci àll bi. Borom bi tabaaraka wa taala nee na ci suratul Baqara: dépense leen, dépense leen. Ay bi mu wàccee, saxaaba yi ne yonent bi: ana lu nuy dépensé? Mu ne ko li nga xam ne moo tóol ci seeni soxla, maanaam boo amee xaalis faj say soxla ba gis ne lii day des na, mu ne joxe leen ko. Borom bi tabaaraka wa taala nag ne ki gën a yey ci ñi ngeen di jox mooy seeni parents, mooy seeni parents, ginnaaw kooku seeni mbokki jegeñaale, ginnaaw ñooñu mooy ku ñàkk ko amut, ginnaaw loolu mooy ki nga xam ne mooy ku doon voyager, Ibnu sabil, ku doon voyager ba voyage am dog ci àll bi te amatul lu ko àggale. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne: wala tansa nasibaka min ad-dunya, waaye nag bul fàtte sa cër ci àdduna. Waaw, mbokk yi Qaaruuna ñoo koy waar, ñooy waar Qaaruuna di ko naan sa alal ji bari na lool, fàggu ci lu la texeloo ëllëg. Waaw, lëggéey ci ab kër, tabax ci kër fële ca àllaaxira, boo àggee nga mën caa dallu. Waaye nag wala tabaxi wala tansa nasibak, waaye nag bul fàtte sa cër mina dunya, ci àdduna. Ndeysaan, loolu la muy tekki mooy lan? Mooy alal ji liggéey ci àllaaxira, jaamul Yàlla ci alal ji, saraxe ci, maye ci, joxe ci, def ci ay sadaqat jaariya, mooy def ci ay sarax yoo xam ne day daw di continuer di wëy, même boo faatoo day continuer di wëy, gas ci ay teen, tabax ci ay jàkka. Dégg nga, waxalu majar, joxel ci alal ji te Yàlla tax. Waaye nag wala tansa nasibak, waaye bul fàtte ca cër, bul fàtte sa cër nag mina dunya, ci àdduna, maanaam dund ci tamit nag, dund ci, dund ci. Gis nga, maanaam noonu la mbir mi war a demee. Waaye ñun contraire bi la ñuy def, mooy dañ lay njëkk a bàyyiloo xel àdduna ba noppi ne la: hey, jëlal sa temps ci alal ji, dund ci laa wax, noos ci, tabax ci ay kër. Bu ko defee nga am ay téeméeri kër di compter, am ay 20,000 oto, te mënoo aaya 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 lu dul ne benn oto ngay war, te benn oto boobu sax mënoo feesal place yépp. Waaw, am 10 oto, mënoo mucc ko waane ba dudul benn oto képp ngay mën a war booy génn, te oto boobu ngay war place yi mënoo koo feesal. Ak loo bari alal nag, sa téeméeri kër yi nga yor mënoo aaya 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 lu dul ne benn kër dong ngay dëkk nag, te benn kër googee ngay dëkk mënoo dëkk néeg yëpp, benn néeg dong ngay dëkk, li ci des yéen ay doomi jàmbur ñoo koy dëkk. Waaw, kon kër yu bari yi, oto yu bari yi, lépp bu fekkee ne du ci yoonu Yàlla rek, mën na laa indil ak pertaange ëllëg ci kanamu suñu borom. Waaw, ndax oto yu bari yi mënoo aaya aaya lu dul ne benn oto ngay dawal, kër yu bari yi mënoo aaya aaya lu dul ne ci benn kër ngay dëkk, te benn kër googee nga dëkk benn néeg dong nga ciy occupé, li des ay doomi jàmbur ñoo koy occupé wala say doom. Waaw, kon alal ji liggéey ci lu la texeloo ëllëg yawmal qiyam, waaye nag bul fàtte sa cër ci Allah, ci àdduna. Waaye ñun nag suñ jamono ji liñ lay wax mooy noosal ci alal ji, dund ci, profitoo ci alal ji, waaye nag saraxe ci, saraxe ci. Ñun léegi loolu noonu la ñuy waxee, te bu njëkkoon dañ lay bàyyi, dañuy bàyyiloo sa xel, dañ lay bàyyiloo xel ci àllaaxira ba noppi nag ne la nag attention nag, bul fàtte nag sa cër ci àdduna. Loolu it lañ cay dégg mooy nit daa war a digg doomu, digg doomu gu toll ni bu la borom bi tabaaraka taala dénkee as tuut nag, dund ci na feeñ ci yow. Yàlla dafa bëgg bu la dénkee as tuut, as tuut googee feeñ ci yow. Ku la gis nga solu génn, mu xam ñu xam ñu ñi gis xéewali suñu borom ci yow. Waaw, bu dee am nga, dafa war a feeñ ci ni ngay soloo, feeñ ci ni ngay lekke, feeñ ci ni nga dëkke. Waaw, feeñ ci ni nga dëkke. Loolu ak xeeti cant la ñeel suñu borom. Wala tansa nasibaka mina dunya, dawalal oto bu baax soo ko amee, dëkkal ci kër gu baax, tabaxal ba mu rafet nga dëkk, solal yëre yu baax, sak njaboot it na feeñ ci ñoom, ba ku leen gis xam ne ñii kat duñ ay nit ñu ñàkk. Loolee noonu la saxaaba yi daan dunde, noonu la noonu. Loolu it la lislaam jàngale, muy wala tansa, bul fàtte nag nasibaka min dunya, sa cër ci àdduna, sa cër ci àdduna it bu ko fàtte. Wa ahsin, na nga rafetal, kama ahsana allahu ilayk, comme ni suñ borom tabaaraka wa taala rafetale ci yow. Loolu it di geneen waaraate gu mbokkam yi di ko waar moom Qaaruna, ne ko wa ahsin, defal lu baax ci nit ñi, rafetalal jëme ci nit ñi, kama ahsana allahu ilayka, comme ni Yàlla rafetale jëme ci yow. Effectivement, loolu mooy maandute, loolu mooy maandute, loolu mooy sant, mooy borom bi tabaaraka wa taala sotti ay xéewal ci sa kaw, te Yàlla xéewal yooyee moom soxla wu ci dara, waaye suñ borom nit ñi la am, nit ñi Nit ñi ñooy njabootu borom bi. Yàlla boo ko bëggee defal dara, danga koy defal doomi aadama yi. Am na ci ab xadis boo xam ne borom bi day taxawal nit ëllëg yomal qiyaam naan kan feebaroon naa seet si woo ma, xiifoon naa joxoma ma lekk, amoon naa soxla nga yëg ko te fajaloo ma ko. Jàmbi naa kan waa yow suñ boroom, yow mi nga xam ne yaay borom kattan, borom tey ak ëllëg, ana nooy feebare bañ lay seet si, ana nooy ñàkke bañ lay may, ana nooy amee soxla bañ koy faj? Mu naan kaan yëgoon nga sama jaam diw feebaroon na te seeti woo ko, yëgoon nga sama jaam diw ñàkkoon na lool te dimbali woo ko, yëgoon nga sama jaam diw amoon na soxla te fajaloo ko ko. Kon borom bi doomi aadama yi la am. Bu Yàlla defee ay xéewal, dafa tawféex, rafetal jëme ci yow, yow it nag bul yemale mbir mi sa bopp, yow it nag rafetalal jëme ci ñeneen ñi. Waxaluma jaro. Kon mbokk jullit ñi naan teg suñu baaram foofee ba ëllëg, ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq. Wa aaxiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.